Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, man la Abda Sow, dëkk Médina Gounass, di artiste nekk ci wii Mboro Ciné Club. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaante ci yéen. Waaw, nekk photographe tamit, damay photo tamit, sama métier la, di jouer théâtre, dëgg Yàlla loolu lépp maa ngi koy def. Waaw, di nuyoo daal, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Waaw, li ma ci neex moom bari na, ndax wax dëgg Yàlla matériel yi ñuy soxla woon ci tournoi bi yëpp am nañ. Bu ñu demee ci hôpital ba am nañu matériel yi ba mu sëkk, dara manqué wul. Waaw, bu ñu demee di yendu tamit, wax dëgg Yàlla lu ñu war a yendool dafay fanaan, danañ lekk ba suur, naan ba màndi, dara manqué wul, macha Allah. Waaw, ban séquence moom ma ci gën a neex? Waaw, séquence bi ci hôpital bi daal man moo ma ci dàqal, moo ma ci gën a neex ci hôpital bi. Ban jàngale laa ci am? Waaw, am naa ci jàngale bu bari. Wax dëgg Yàlla ñi ngi sensibiliser nit ñi tamit ci wàllum corona bi, niñ koy moytoo, nit nan lay def ba moytu corona bi, motuwaay yépp wane nañ ko, nga raxas say loxo, nga def say masque. Ah waaw, li ma jot a tourné, wax dëgg Yàlla fu ma dem fu ne dañ naan ma neex na, macha Allah, te am na sens. Waaw, fu ma dem fu ne dañ naan ma seen théâtre wax dëgg Yàlla macha Allah neex na trop, te dañ naan ma ginaar yi, ginaar yi, fan la ginaar yi mujj? Man leen incha Allah di ngeen xam fu mu mujj incha Allah. Message bi may lancé population bi daal mooy nañu ànd, lépp lu ñu mën a def daal nañu ànd booloo doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo, te di moytu lépp loo xam ne buur da koy tere, nañ koy moytu bu baax a baax, boole xol yi doon benn. Loolu rek laay lancé.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Mboro ak li ko wër, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay rek, di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man la Serigne Cheikh Soumaré, dëkk Mboro Diamaguène, di comédien artiste Sénégal bu Mboro. Waaw, vraiment di ak cant rek bu baax a baax. Vraiment man moom art, képp ku ma xam-xam ni moom sama bëgg-bëgg la quoi, lu ma bëgg la. Yàgg naa cee yëngu nag avant Ciné Club bi, maa ngi doon yëngu ci benn troupe bu nekk Diamaguène bu ñuy wax Bokk Gis-Gis en 2008 ba 2008 ba 2012 ans maa ngi doon yëngu. Mais après xam nga rek ku ni aar, ku ni jafe-jafe yi ci nekk, léegi ci lañ san bàyyoon nekkaat seen affaire. Après ci lañ déggaat ne lii mu ngi waat Mboro, ñëw dugalaat suñu loxo. Wax dëgg Yàlla ñu fekk fi ay nit ñu dal, nit ñu ko bëgg tamit. Waaw, nit ñu ko bëgg vraiment, ñu dalal ñu, wax dëgg Yàlla jël seen lépp tamit jox ñu. Moo tax vraiment daal fii daal afiya daal afiya. Waaw, aar moom xëy na boo ko dee dégg ci tur yi nii, surtout lu mel ni ay caméra ay affaire mbooloo, mën ngaa yaakaar ni affaire bu garaaw la, mais du dara, affaire bu simple la quoi, parce que nit ku ne artiste nga quoi. C'est que c'est-à-dire que art milieu bi day yeeli nekk ci yow. Man ku ma xam Mboro xam ne man nitu kersa laa woon, man daaw ma siggi xool nit. Vraiment bi ma commencé jaxasoo nit ñi di dem leen dikkalante ñoom, vraiment instant yi ci laa nekk ba mën na maa communiquer ku nekk, président de la République sax mën na maa toog moom communiquer ak moom. Moo tax art daal lu am solo laal, day defar nit. Waaw, loolu moom damay soxla ci tontu ko ndeysaan, parce que wax dëgg Yàlla ren fi mu tombeel di crise mondiale sax laay wax, nekk tombeek coronavirus bi bii ñuy wax lëmbe àdduna bi wërngal këpp. Vraiment waa Ciné Club ñëw ci def ci ay jéego yu rafet, vraiment yee ci nit ñi vraiment, ndax kenn ku ne gis na suñu épisode yi lépp lu ci ëpp ñu ngi wax ci affaire coronavirus bi, vraiment di kii nit ñi, di leen yee, di leen xamal, di leen moytoo nii, nii la, nii la. Vraiment loolu daal moom kontaan nañ ci baax daal, vraiment kontaan nañ ci baax a baax a baax ci sketch yi doon daw yëpp ci koor gi, vraiment parce que gis nañ suñu bopp baax a baax a baax. Waaw, loolu moom amul benn problème. Benn sama waa kër wax Yàlla comprendre nañ ma, parce que affaire bi yàgg naa ko bëgg depuis may xale ba léegi, maa ngi ciy yëngu, te tamit gënoon naa métti quoi. Xëy na lii biir Mboro kese la. De c'est la première fois ma ciy yëngu, yàgg naa ciy yëngu. Xëy na lii sax Mboro rek la yem, te bi ma ciy yëngu dëgg-dëgg gënoon naa métti, parce que des fois dama daan toog une semaine suñu waa kër duñu ma teg bët, ma nekk ci àll bi ay tournée, ay carnaval, ay festival yu ne gars yi ñu invité. Moo tax ak lii moom wax dëgg Yàlla ñoom am nañu compréhension boobu. Sama côté liggéey tamit xam naa ni ma koy gérer boobu Yàlla du ci am benn fayda. Vraiment lii daal moom sama passion la daal, sama passion la ñoo xaw ma, sama bëgg-bëgg la daal, fa tabarkàlla macha Allah. Non, wax dëgg Yàlla lii moom awma ci séquence bu jafe ak bu jafewul, ndaxte comme ni ma ko waxee sama njëlbéenu wax, ñun Ñun niñ daan théâtre moo gën a métti métti nii. Da ngay xool public nit ñëpp toog, ay kilifa toog, nga war a jàkkaarloo wax ak ñoom directement, te la ngay wax dañu koy dégg, sa geste, ni ngay waxee, sa regard yëpp. Yaakaar naa kon boo demee ba gisoo ñooñu, ñu tiim la caméra kese, yaakaar naa doo ci am dara loo ci naan lii dafa métti wala lii nangam nangam. Yàlla bu dee caméra nii kese moom amuñ ci luñ ciy tiit moom mbaa luñ ciy xof, ndax Yàlla maîtriser nañ ko daal. Yàgg ñun yàgg nañu kii daal. Waaw. Waaw, loolu moom li ma ciy wax yaakaar naa mooy la ñëpp wax rek, nañu moytu di takk masque. Waaw, di wax dëgg Yàlla di moytu joxante loxo bi, di moytu yenn dajaloo yi. Loolu daal maa ngi leen koy gën a ñaax ngeen gën cee góorgóorlu. Président wax na ko, mboolem nit ku baax wax na ci, ngeen gën a moytu daal, parce que lii daal nekk na wax du Sénégal kese, àdduna wargal këpp la. Te boo xoolee fi mu Jaara rek nga xam ne lii mbiru suñu borom la, parce que suñu borom da koo jël yóbbu ko réew yi gën ëpp doole, mu faagaal fa ay nit yu baree baree bare kenn xamul toll, mu doon koy indi ci suñu as réew si. Kon nag nañu jël suñu loxo yi tàllal Yàlla te xam ne Yàlla moo ko fi indi woon, ñaan Yàlla mu jël. Waaw, di sant tamit population Mboro yëpp, parce que Yàlla jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla am nañ compréhension koo ci dem, rawatina monsieur Diouf bu hôpitalu Diamaguène. Vraiment moom bi ñu soxlaa hôpital bi ak ambulance yëpp dañu ko yombalal, vraiment ñun tamit jàpp nañ ci baax a baax. Ku ci mel ni Malick Diop, moom tamit vraiment kooku moom dañ koy beral loxo, mention spéciale. Vraiment kooku moom bu ñu amoon ñaar wala ñett yu mel ni moom, non, Mboro dépassé na fii. Parce que art ñun yàgg nañoo yëngu. Boo gisee li tax maanaam mënul dem ci art mooy dañoo amul ay ponkal yu ñu cadré. Te ñun Séné Club jóg nañ pour dem. Bëri ko ci mbattal nag, dama koy wax, buux mu dem, buuxul mu dem. Waaw, ku ñu mën a jàppale nga ñëw teg ñu loxo, ñu joxoñ leen suñu loxo yéen ñëpp. Waaw, ku ci mën a ñëw teg loxo nga teg ñu loxo, mais instant bii moom dañ ko bëgg a jël au sérieux te bëgg na ñëw dem bi jaay seen naa xam ne soxla.
Asalaamaaleykum, Omar Diop la. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, vraiment di leen ziar bu baax, di kontaan trop aussi ci liggéey bi nga xamante ni aussi vraiment liggéey ngeen ko. Donc mën naa ne man yéen dama leen di sant, yéen artistes comédiens yi nga xamante ne yéen a def liggéey bu am solo bii nii. Te dara taxul ngeen def ko lu dul weeru koor dafa jot, réew mi am fu mu toll, mu doy waar trop, ngeen ne vraiment da ngeen nekk ay porteurs de voix, war a mën a sensibiliser, bokk ci ñuy xeex li nga xamante ne moom moo xew actuellement ci àdduna bi. Donc vraiment ngeen def tamit lu am solo, joxe ci ay messages yu clair. Donc vraiment damay ñaan Yàlla vraiment lii ngeen def daal, ñun ñu gis ko, ñu gis ci suñu bopp, mën ko topp. Di wax aussi vraiment population Mboro, ñoom tamit am nañu chance bi ñu amee vraiment ay jeunes comme ñii dajaloo vraiment xalaat ni ñoom vraiment dañoo bokk ci combat bi, di ci góorgóorlu. Donc damay lancer benn message rek, mooy surtout nos autorités locales bi nga xamante ni ñi ngi fii ci Mboro, nañu bàyyi xel ces jeunes là, nañu jàppale ces jeunes là. Am na aussi ñi nga xamante ne vraiment xam nañ loolu, ñi ngi koy def, mais bu ñu sañoon ñëpp dañuy booloo rek ñu jàppale jeunes yi, parce que yàgg nañ ko wax, Senghor sax dafa daan wax danaa culture moom moo mën a doxal am réew. Donc ab gox aussi, suñu bëggee gox ba dox, gox bi jóge ci étape bi dal ci beneen étape, wala gox bi réew mi yëpp xam ko, il faut culturellement brassage boobu noonu am. Te nag ñan ñoo ko mën a jàpp moom mooy les autorités locales. Donc vraiment ma leen di ci gën a woowaat encore, nañ ñëw teg loxo ces jeunes là, li ñu bëgg a def ñu mën ko def, parce que lii ñu def nii dañu def genre ndéwénal la rek bu ñu joxe, mais li nekk ci ñoom ñu war ko génne, wax dëgg Yàlla moyen moo koy def, xam-xam moo koy def, ay recherche moo koy def, ay contact moo koy def. Te loolu nag vraiment dafa am benn fond bu mu laaj. Kon donc moo tax ñu leen ciy laaj, di leen ci woo ak société yi nga xamante ne aussi ñoo fi nekk ak bonne volonté yi vraiment.
Asalaamaaleykum waa Mboro ak waa acteur Corona Film, maa leen ziar bu baax. Man la Pape Dieng, dëkk fii ci Mboro, quartier Kër Pathé Kane. Bon, di jaajëfal ñi nga xam ni d'abord man su ma jaajëfal dama koy commencé ci mystique quoi, pour la man ci moom laay commencé avant tout, parce que jàmbaar boo ko fekkee ci waar wi ne ko jaajëf, loolu may tax mu gën a góorgóorlu. Di wax ne waa Mboro jàppale leen ko bu baax a baax, parce que nit ki su fekkee dafa jóg pour am fu mu yóbbu Mboro, doomi dëkk bi ñëpp ñoo ci war a jàpp, parce que moom li muy def nii du yëmul ci moom dong, parce que fu mu ko tuddee dañ tudd Mboro, fu mu amee ñu ne Mboro la amee. Kon yaakaar naa yéen waa Mboro yéen ñëpp Am ngeen ci wàllu bu baax a baax. Di jaajëfal nag ñi nga xam ne képp ko fa ne jàpp na ci tournage bi ak éléments yi nga xam ne joué nañ ci bu baax a baax. Di leen jaajëfal ñoom ñëpp. Bon, man bon sama wax moom lu ci bari, li may wax daal mooy yéen waa Mboro, jàppale leen jeunesse bi, parce que boo leen ko jàppalee seen bopp ngeen jàppale. Yéen a ngi seetaan chaque jour, gis ngeen li xew. Kenn ku nekk dëkk ba nga nekk yaa ngi jéem a yëngatu pour mu yokk. Kan moo ko mën a yokk nag? Ki ko mën a yokk ci artiste rek la mën a jaar, mënul jaar ci keneen. Ngeen jàpp ci bu baax, teg ci loxo, affaire yi avancé. Yéen ñi nga xam ne yéen fi yor ay société, yéen fi ay magasin yu baax, yéen ñi nga xam ne yéen fi nekkal gouvernement bi, yéen ñi nga xam ne ay bonne volonté ngeen, yéen ñëpp ngeen jóg jàpp ci bu baax a baax pour affaire bi avancé. Man foofu laay tàggatoo ak yéen, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Yàlla na Yàlla boolwaat ñu fekkee ay koor yi bëree bëree bëri bëri, te feebar bi tamit Yàlla jëlee ko fi bu baax a baax, incha Allah rabbi. Kontaan naa, merci.
Laay la.
Ca kaw ca kanam.
Gën ko xamee ci Ablaye. Maa ngi dëkk fii ci Mboro, di doomu Mboro, dëkk ci quartier bi ñu naan Médina Gounass, di acteur, di membre ci biir Mboro Ciné Club. Yeah. Waaw, bon, ginaar gi moom daanaka dégg naa ci lu nekk. Ah, première réaction bi mu ci njëkk a dégg moom, waaw, boobu moom ñeme ma ko wax fii parce que xam nga rek gars yi moom parfois da ngay doo comprendre quoi. Mais daal de toute façon man koñ bu ma dëkk sax damay génn di dajeek ay maire yoo xamante ni mooy loolu, dañ may laaj fan la ginaar gi mujjee quoi. Waaw, loolu nekk na loo xamante ne aussi dañuy dox ci mbedd mi di ko dund, en même temps di ko dund suñu biir gaale yi quoi. Voilà. Waaw, bi Mboro Ciné Club, waaw, maa ngi ci duggee comme ñëpp ni ciy jaaree. Ah, casting la ñu wootee, ma ñëw ñu defal ma casting. Après ci lañ ma contacté waat ni ma waaw, instant bi nii waaw, adhéré nañ la ci club bi. Waaw, noonu la demee quoi. Bi ma fi ñëwee tamit gis naa fi gars yi, xam nga, gis naa fi ñoo xam dañu ouvert, fekk naa fi sama grand yi ma fekk yëpp vraiment ay borom baax lañ, xam nga. Ma ñëwee dalal nañ ma aussi tamit, ñu ngi may teg ci yoon di ma xamal ni que affaire yi ni muy demee et tout ça. Waaw, vraiment daal ay borom baax ñoo fi nekk quoi.
Neex.
Waaw, séquence yi, waaw, yi ma ci neex bari na nag, mais fi may tegee paa bi diir daal boobu moom xaw na maa kii quoi.
Neex na la.
Ak fi ñu may jël see noonu, fi ñu fekkee ma tijji bool ba war a kii, ak fi ma raxasoo ba xam nga ba raxas sama conc yooyu noonu yëpp. Waaw, séquence yooyu noonu daal mooy loolu quoi.
Lay doon.
Waaw, bon, juste di waxaat gars yi rek, rappeler gars yi rek ni que feebar ba léegi génn fi quoi, ba léegi mi ngi ci réew mi, mi ngi continuer di def ay ravage ci monde bi quoi. Li may wax nit ñi rek moom mooy ñu gën a continuer ci li nga xamante moom mooy geste barrière, ñu gën ko respecter. Aussi tamit ñu toog seen kër quoi, jël mesures yi nga xamante ni suñu personnel de santé bi ñoom joxe nañ ko ak ministère de la santé joxe nañ ko, ñu jël ko gën koo fonk quoi. Di raxas suñuy loxo fu ñu nekk, di raxas suñuy loxo bu ñu mënee, bu ñuy génn, bu ñu mënul toog suñu kër yi, bu ñuy génn ñu takk ay masque et tout, bu ñu ñëwaatee tamit ñu raxasaat suñuy loxo, voilà, et tout yooyu doon yëpp quoi. Ñu gën a respecté li nga xamante moom mooy consigne yi daal. Bu ñu ko defee incha allah defe naa feebar bi waaw Yàlla léegi léegi Yàlla jële ko fi quoi.
Dëkk bi.
Waaw, ñooñu moom xam nga dama naan leen ñun moom ay doomu Mboro lañ rek, parce que man déjà rek man damay wax benn kii bu gàtt boo xamante ni comme sama histoire li tax man ma dugg ci li nga xamante moom mooy cinéma quoi. Man tey bëgg Mboro moo taxoon tey ma ni damay defi cinéma quoi, parce que man toog naa, man dama toog benn jour gis benn annonce boo xamante ni dañ ciy wax ni que waaw, ñu ni bii Mboro Ciné Club dañuy def benn casting, xam nga, pour affaire cinéma yooyu noonu. Bii que man gis naa ci turu Mboro rek dem ni waaw, man il faut ma intéressé wu ci, parce que man dama comme que jeune laa dëkk ci dëkk bi, normal que ma jéem a def jàpp ci li nga xamante ni day jéem a doxal dëkk bi quoi. Noonu laa def ba dugg ci li nga xamante moom mooy cinéma. Donc ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekk di autorités yi, man li ma leen di lancer, appel ma leen di lancer moom mooy ñu ñëw jàppale jeunes yi, nañu teg loxo rek, parce que ñun pare nañ pour dem quoi. Li ñu bëgg rek moom mooy ñu jéem ñu jàppale ci ay moyens yoo xamante ni waaw, ñun fi ñu suñu objectif fi ñu bëgg a yegg dinañ fa yegg quoi. Parce que déjà rek ñun am nañu xam nga talent bi mi ngi fi, talent bi mi ngi fi, macha allah. Léegi ñun ku ñu teg loxo rek doolu ñu ay moyens yoo xamante ni ñun dinañ mën a continuer suñuy activité, loolu rek la ñu soxla quoi. Loolu moo nekkoon appel bi ma xamante ne naa ko lancé ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi nekk fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Mboro ak li ko wër. Ibrahima Ndiir mooy waxtaan ak yéen, ñu gën ko xam ci Lamp Fall Mboro. Di am mbégte, contentement bu mag a mag ci jàkkaarloo gi ak yéen, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak tawféex, te di ko sàkku aussi ci yéen. Mu mel ni aussi maa ngi doon dégg ñu may laaj Ciné Club Mboro lan moo ma si dugal. Lamp Fall Mboro koo xam fépp ci réew mi xam ne lépp luy adresse am lu ne Mboraan ci biir. Damay ragal sax ni sama date de naissance Mboro daa nekk ci biir.
Moo tax lépp loo xam ne gis naa ko rek, Mboro nekk ci, adresse Mboro nekk ci rek, daf ma yitteel. Du ma xool lan la ak lu mu doon, dina gaañe wala du gaañe, damay dugg ba pare door a xool nan la fa demee. Loolu moo ma ci dugal. Sama daje ak gars yi itam, mu doon daje bu rafet vraiment, ci benn lieu boo xam ne si nii ñu koy nuyoowaale au passage, muy Ibra Sow, nga xam ne si nii mu ngi foofu ci Daaru Xudus di jaay ay pièces détachées. Mu doon koo xam ne jàpp na ci suñu combat toujours moom itam. Doon moom it ku bëgg Mboro lool, ndeysaan. Foofu laa daje ak ñenn ci ñi ma encadré. Ñoom it ñu xamal ma ko, yaatalal ma, tette ma aussi ba tey jii ma ciy def ay jéego yoo xam ne si nii jàpp nañ ni sax buñ gënee avancé ba ci kanam dinañ def yeneen jéego yu ko supérieur bu baax a baax. Mu mel ne ñu ngi laaj autorité yi Mboro yi ak bonne volonté yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, salaam ak tawfeex, te di leen lancer appel bu baax a baax ni que ñun dañu doon ñoo xamante si nii dañu préparé ba nga xamante si nii dèjà dañu préparé ba pare kale ñu. Ñu soxla ndimbal nag ci képp ku mën a doon nga xamante si nii yaa ngi ci réew mi, ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Donte waaxu dugg sa biir kër itam, xamal ne ñu ngi lay tàllal suñu loxo pour nga jàppale nu, parce que dafa jot Mboro yëkkati niveau. Ku ci mel ni Paul Toupé, dañ koy ziar bu baax a baax moom itam, parce que gis nañ yéeneem ci Mboro, gis nañ taxawaayam ci Mboro, gis nañ jàppaleem aussi ci Mboro, donte jot a jëflante sax ak ñun, waaye xam nañ ni bonne volonté la. Ki nga xamante si ni dafa doon koo xam ne nag Mboro ko jaral xeex, jaral ko xuloo, jaral ko fanaan àll, jaral ko fanaan biti, jaral ko fanaan ci sedd, jaral ko nekk si am naaj, muy Malick Diop. Mu doon koo xamante ne si ni jeune la ca aussi. Waaw, moom Malick Diop moomu jeune la ca bëgg na Mboro. Jëmmi Yatma Ndiaye ma ni jooy ca noppeegul rek laa koy xoolee. Yatma Ndiaye mi fi taxawoon ci forage yi, Yatma Ndiaye mi fi taxawoon pour leeral Mboro ba mu leer, yal na Yàlla leeral bàmmeelam. Li may sàkku ci askanu Mboro muy ñu teel a yeewu, teel ko découvrir, teel a liggéey ak moom, parce que gis nañ yoonam, parce que gis nañ li ko Mboro jaral. Bu fi nekk di wax fi la ni fanaan. Di sant nag képp koo xamante ni si ni rek jàpp nga ci suñ combat ci seen koor fii ba bitim réew, ñëpp ñëpp ñëpp, groupe Soppee Xalaas, groupe Jokk Mbokki Ndiireen et tout, ñëpp daal su ma dee lim fi laay fanaan, bokk xalaat sama gars yi ñëpp, yaa ma gën a xam.